If I go back, they'll think I'm a coward.
Su ma delloo, dinañu jàpp ni yambar laa. Yambar ci anglais mooy coward. Suma ci anglais mooy if. Su ma demee, if I go. Su ma delloo, if I go back. Ñoom ci anglais mooy they. Léegi nag sooy wax loo xam ne ñëwagul, will ngay wax. Dinañu, they will. Think mooy xalaat. Dinañu xalaat, they will think. Man yambar laa, I'm a coward. They will think I'm a coward. Dinañu xalaat ni man yambar laa. Wala nga ni dinañu jàpp ni yambar laa. Wala tamit nga ni dinañu foog ni yambar laa. Léegi nag xam ngeen problème bi fu mu nekk. Kiy jàng anglais day jàpp ni think xalaat kese la mën tekki ci wolof. Loolu moo tax yenn saay soo defee vidéo fu muy jaar am ñu la critiquer, parce que ñoom dañ jàpp ni traduction ñëpp ko waroon trop, te kenn ku nekk mën a traduire phrase yoo xam du bokkut, mais ñoo bokk lu ñuy tekki. Même anglais tamit, prononciation yenn saay du bokk. Am na sam benn vidéo boo xam ni maa ngi prononcé baat bi have, am ku ma corrigé ne ma have nga war a wax. D'accord naa. Li américain bi nag, est-ce que deful erreur?
Did you have, have, have?
Si gàttal, si biir Amérique benn baat mën na am prononciation yu bokkul. Par exemple nice, soo demee Texas, Amérique, lu ñu wax naas. Gis ngeen, anglais dafa yaatu comme wolof, kon sooy jàng lu jar a bàyyi xel la. Thank you guys for watching.